Koy def.
Daouda, démb manifestation bu amoon ca Agnam pour soutenir ki nga xam ne nag moo di Farba ou demander sa libération, nan nga ko jàngatee? Mu bëri aussi ay cadre ci parti bi di APR yu ko teewe woon.
Mooy li may wax, système bi. Préfet bi autorisé lool, mooy système baa ngi fi ba tey.
Pendant ce temps yaa ngi interdire manifestation des martyrs.
Wallahi.
Mais xel mën na xalaat ci réew. Ñu ne la en 2025 ñii nga xam ne ay martyrs la, ñoo ngi bëgg a def manifestation. Nga xam ne dañ leen dóor, gaañ leen, rey leen.
FRAPP moom yàgg na demandé.
Seeni njaboot bëgg a manifester, nga bañ leen. Ci même moment kenn koo xam ne bu ñu nee Sénégal dañ koy séddoo, moom day am xaaj, sénégalais am xaaj. Bu ne sénégalais dañuy teg seen banque, ñun dañuy lebb ji, waaye moom day génne ci gafagam doxal ak réewam. Kooku ñu ne la tey bu ñu doon xaajee réew mi, day am li ñu naan république Farba Ngom. Ci réew mi am drapeau am. Ñu ne ko lan mooy si réew mu ne ayo ayo Farba ari. Kooku am na loolu ci réew mi. Am ñun ñoo ngi, ñun ñii ñëpp amuñu lu ñu fi ëppalee. Farba moo ñu fi ëppalee. Te li tax mu ëppale ñu fi, gënuñu fi juddu, ëpp ñu fi alal, ëpp ñu nono. Lenn la ñu ëpp mooy ñëw na fekk fi système, mën naa saaga, mën naa xuloo, mën naa xam ne ñuy luubalee alal. Mais ñu ne la réew moomu, kii di Farba Ngom autorisé nañ ko, moom ak ñi mu àndal, manifestation. Gars yi ñoo ngi seen yoon. Xaw ma ndax ñun ñoo ngi suñu yoon. Ñoom seen yoon lii la. Seen yoon lii la. Mooy dinañ luubal alal bi, mais pendant les 5 ans doo leen daan. Du ñu génnee xaalis bi. Moo tax bi nga leen laajee xaalis, génnewuñu ko, ay terrain yeneen lañ la jox, ay kër. Seen yoon mooy lan? Xam nañ ne bu nekkee ci wàllum yoon, ci côté procédure, amoo ca leen loo cee laal. Mënu ay avocat mënuñoo réussir foofu. Leneen lan la ñuy réussir mooy feebar. Feebar bi nag stratégie la. Benn, bu ma kenn seet si. Ñaar, wut leen médecin mu xool. Benn médecin bi ne loolee ñuy wax Farba dafa feebar, ay avocat am dugal liberté provisoire. Nga xëy suba nga bañ. Journaux yi ci réew mi yëpp bind ne Farba dafa feebar, def ci xelu nit yi ne kii moo ngi ci dund ak dee. Gëmloo ko Sénégalais, nga xëyaat un bon jour ñu def manifestation bu rëy pour exiger libération Farba Ngom. Ñoo ngi seen yoon, seen stratégie jaar na. Li ñu bëgg mooy yëkkati, li ñu bëgg mooy defaraat seen base. Ji nga Canabasse, waykat ba da rappeur ba da doon wax naan onk boo ko bëggee rey, bopp bi ngay décapité. Bopp bi nag lañ daggagul. Tant que daggoo ko dañuy wequ, te ñoo ngi wequ. Si réew mi. Farba ak ña mu àndal di manifeste. Xam nga ñiy ñëw fee, man xam naa Fuuta. Fuuta dañuy def beneen stratégie te moom la ñuy joué ba tey, te waroo leen ko may. Même préfet bi benn bii rek war na tax waroo leen may lool. Xam nga lu ñuy def? Mooy dañoo bëgg a gëmloo ne mbirum ne da ko bandum, or tel n'est pas le cas. Bu ñu Fuuta jug ne est-ce que waa Fuuta yëpp a jug? C'est pas vrai. Mais yaa am na ñu nekk Fuuta ñoo gën a nekk patriote, gëmuñu Farba. Gëmuñu ko, gëmuñu moroomam. Man maa fa dem, dem fa, demati fa. Mais tey le fait que rek nga autoriser manifestation bi, ñoo ngi def ci xelu nit yi ñaar yi. Gis ngeen waa Fuuta yi jug nañ, tukulóor yi jug nañ, pël yi jug nañ. Motif boobu rek daa tax nga bañ a autoriser li nga xam ne moo di manifestation si réew moo xam ne ku sàcc alalum réew, fa ñu waroon def ay hôpital tax na amul, fa ambulance waroon am amu fa, fu xale yi waroon jàng jànguñu fa. Ma gis benn Moussa Bocar Thiam buy toog di te Moussa Bocar Thiam këram seen bi nekk ci ginnaawam amuñu ndox. Fuuta nga dem fa gis na mu woowee. Ñiy génn ña ca ëpp démb duñu ay militant, mooy toog muy dox la. Yuuxuñu pour yuuxul Farba de, seeni poos lañ doon yuuxul. Xel mënul xalaat encore une fois ci ab réew ñu ne la en 2025 kenn koo xam ne luubal na plus de 125 milliards. Sénégal bu ñu ko doon séddoo moom xaaj bi. Kooku ñaan ko génne suñu xaalis, ay nit dajaloo nga may leen autoriser leen. Ok, léegi daal fii laa gis ci réew mi dañuy encourager sàcc.
Manifestation wu démb bi moo di man daaru suba boo leen ma dugalee si nguur bi dinaa dóor suba ma am ñu ma dem jox ji ñu man mooy encourager sàcc. Ku mën a manifester Farba kay mën nañ manifester waa ji sàcc xar bi. Kocc suba war nañ ko mën a génne manifester ko. Na génn. Mais c'est la de tey boo tegoon Kocc ak Farba, Farba gën ko, maanaam Kocc gën Farba.
Daal loolu na garaaw de daaw na.
Soriantoowul de.
Kii benn vie la yàq, ñaari vie. Kee 125 milliards boo xam ne askanum lëmb.
Est-ce que lëmb.
Moo la tax mu torox. Mais au nom de quoi? Au moment où yow waa ji moo ngi war a génnee suñu alal. Ñu ne dañoo dajaloo. Li gën a pire nag mooy moom li may wax ci justice bi. Ña fa daje ñëpp, rappeur ba dana la unk boo ko bëggee rey bopp bi ngay décapité. Moussa Bocar am nga loo war a mën a lijjanti ci Amadou Mame Diop, am nga loo war a mën a lijjanti ci moom. Ji nga politique day raxum caay-caay, raxum bandi. Kenn ku ne am na dossier am, kenn ku ne tegal ko dossier muy jaabante dina tal leneen lu dul di manifester. Ñoo ngi waajal seen bopp de. Te ñoo ngi dooleel seen bopp te dañuy ñëwaat te ñoo ngi ci yoon ba. Bëgguma ñëw ci benn point bi. En 2025, un voleur, xaaju Sénégal moo ko moom. Moo fi ëppi terrain, moo fi ëppi oto, moo fi ëpp xaalis. Du ci xam-xam, du ci jàng, du ci lijaasa, donnu ko. Kooku la ay nit dajaloo naan ko nañ ko libéré. Préfet bi nekk ci réew ma autorisé ko. Loolu bokkul ci démocratie. Un voleur warul am démocratie ci réew moom, warul am ak yelleef. Mais 125 milliards dafa tax nga am 125 milliards, ñaata hôpital la mën a defar? Ñoo ngi seen yoon nag, ñun la. Soit dañuy jël suñu responsabilité ne leen da ngeen fiy jóge, soit ñu baleen ñu dem. Ah, suba dañuy dem Ourossogui manifester. Au moment où ñoo ngi manifester nekk foofu Farba, boo demee ci hôpital ba nekk Ourossogui la yàlla xam doy na. Ourossogui leen la am. Lii la am: ñaari hôtel, rond point bi, Dakar Dem Dikk bi fi muy nekk, marché bu ndaw, daral bi, hôpital bi. Lii mooy Ourossogui. Li ngay dégg yëpp lii la. Añam moom li yàlla xam doy. Te dëkk la boo xam ne xale yi boo fa demee 200 lañ Jakarta, foo mënti dem 200 lañ lay fayee. Xëyuñu gontuñu. Amul dara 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 dara. Durant bi ngeen fa toogee la ngeen fa war a yëpp def defoo leen ko fa. Léegi lii gën a pire mooy ñooñ la ñuy dajaloo. Na nga fi bàyyi préfet yi ak ñii. Nañ continuer rek.
Man nga doy na waar de, Matar.
Waaw.
Yow it noo jàngee manifestation bi?
Waaw, xam nga APR dañaa parti bu périmé la, parti bu jeex la, bu jeexal la. Seen doole moo jeex, amatuñ kàttan ci biir réew mi. Mais ñoom ñooy troublé. Moo tax ma ne est-ce que tey.
Kon kay am nañ kàttan, Matar.
Mais waaw, dañuy troublé. Non, dañuy jéem exister, mais
Non, bilaay existé nañ.
Bilaay existé wuñ.
Bilaay existé.
Gars yi ñoo wax si ñoom rek di leen bàyyi ñu existé daaw Daaw waaw, expliqué la.
Dañuy forcer.
Ñun kay ñun majorité bi ñoo neew doole. Waaye ñoom ñoo am doole.
Am na doole moom.
Mais nag xaalis bi ñoo ko yor. Mooy li nga wax léegi.
Ah.
Réew mi, ku fi ëpp xaalis ñoom. Sooy compter ko njëkk a compter. Farba nga njëkk a compter. Wala sax ndeyu mbili bi nga njëkk a wax, Macky Sall nga njëkk a wax. Moo ëpp xaalis.